Sabab ñëw bi fii di Pastef Lyon ñoo aaye woon woote ay ndaje yu am solo ngir waxtaane maanaam taxawaay bi nga xam ne diaspora war na ko am ci lu yóbbu réew mi ci kanam ci pàcc yu bëri.
Wér gu yaram waxtaane nañ ko, mbiru dëkkuwaay waxtaane nañ ko, ak lépp loo xam dafa jëm ci suñu ressource naturelle.
Nu ñuy def ba diaspora am ci cër.
Bis yu mel noonu am na solo.
Waaw, bis yi am na solo. Solo si sax moo tax nga ñëw, ma ñëw, moo tax sénégalais yëpp tey ñu bare bari jóge Sénégal ñëw, ay kilifa, di ci nuyu suñu collègue député, muy honorable député Abdou Sonko, waaye di nuyu tamit suñu xarit Koso Sène di directeur
de cadre de vie, nekk koo xam ne suma mbokkum Touba la, mais tamit dëkk fii ci dëkk bi. Ñoo àndee Sénégal ba fii pour ñëw teewee si bis bi, ak ñu bari, ñoom Mariama Dieng waa Paris yi, mënuma lim ñi fi nekk ñëpp tey. Waaw, donc kon loolu lu muy wane mooy solo si nga xamante ne bis bi am na ko. Bis bi nag dañoo wax ne lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Li ko yëngal nag mooy d'abord ay sénégalais lañ yoo xamante ne dañoo bëgg suñu réew. Réew ma tamit maanaam am ay autorités yu bees, am vision boo xamante ne moom la ñuy doxal. Vision boobu diaspora am ci taxawaay boo xamante ne bu ci absenté sax mën nañoo wax ne est-ce que dina baax, est-ce que liñ bëgg dinañ ko am. Kon donc taxawaayu diaspora daf cee nekk loo xam ne mënul ñàkk, rawatina diaspora bi bokk ci benn parti politique boo xam ne ñun ñëpp moo ñu lëkkale, muy Pastef les patriotes. Pastef ku nekk xam na ne dañoo am seen gis-gis ci lépp loo mën a jël, muy santé, muy économie, muy cadre de vie, muy lépp daal loo jël ci àdduna rek. Boo ci jëloon maanaam patriote wala nga jël Ousmane Sonko tey, nga ne ko lan mooy sa xalaat ci nangam, dala koy daal di wax. Assainissement, mbay mi, càmm gi, napp gi, lépp rek dañ ci am ay gis-gis. Gis-gis yooyu nag suñu leader boobu am, ñu tënk ko mu nekk projet Pastef. Amu ci benn gis-gis boo xam ne boo ko yëkkatee du teere si ci diaspora bi. Voilà, maanaam dana teere si ci ñoom, bu fi tàmbaleewul dina jeexe ci ñoom. Kon ni ñuy nekkee Sénégal di nas ak a nocci, noonu lay baaxee tamit diaspora bi nekk fii tamit di nas ak a nocci. Loolu mooy tax ñoom rôle bi ñu war a suyee, heure bu ñu accès rek day fekk ñoom accès nañ, suyee nañ ko. Donc moo tax kon jataay yi dafay am solo trop trop trop, waaw.
Ñu gis mu dajale diaspora bi, ñu bàyyee ko fu ne ñëw pour dëggal bis bi. Loolu it mooy ni ba tey engagement bi ñu amoon démb ak barki démb ci luy soxal Sénégal dañu ñu ci ñoom diaspora bi.
Waa, engagement bi mënul dañ, parce que diaspora dañoo am taxawaay boo xam ne danga naan sax Yàlla la rek, parce que ni ñu mel ci seen réew, mel ko ci Pastef, pare pour joxe seen alal. Tey jii xoolal, am na ki ma nuyu fii léegi, Boissy, ñu ngi jógee Allemagne, 2 fan mu ngi ci oto di dawal di ñëw. Donc te ku ne xam na ne ku liggéey semaine ba àjjuma, am na leneen loo tal lu dul toog ci oto dawalaat 2 fan. Léegi rek la ñëw fii di ma ko wax. Donc ñoom mën naa wax ne Yàlla moo bëgg a defar Sénégal, jaarale ko ci ay doomam yi nga xam ne génn nañu di leen wooyee diaspora. Te ni mu nekkee lu daj fépp moo la gën a jaaxal. Tey bene dem naa fa, fekk naa fa ku tudde doom Sonko, fekk ñu mel nii, ñu mel nii Togo, Ghana, dégg ma, boo demoon tey États-Unis, boo demee Allemagne, boo demee Italie, boo demee Brescia, ñoom taala, maanaam doo xam lan moo leen dajale ñoom ñëpp, ñu jékki-jékki rek bokk benn yëg-yëg, bokk benn gis-gis, bokk benn bëgg-bëgg, muy Sénégal baax. Loolu nag dama jàpp ne ndimbalu Yàlla la, loo xam ne Sénégal Yàlla moo ko bëgg a dimbali. Te bokk na ci as maanaam jeexitat yi nga xam ne soo ko seetloo di nga xam ne lii lu nar a baax la. Donc man yaakaaruma ñu am benn changement wala ñu tàyyi wala ñu yokki ci li ñu nekkee. Voilà, parce que sax da ngay wax ne sax toujours day gën a yokk.
Day gën a yokk.
Waaw.
Kon mérite nañ bisu le 17, ndax li yëpp dafa mel ni ci yoon woowu lañ ko teg.
Waaw.
Le 17, président de la République woote.
Waaw.
Jagle leen bis boobu.
Waaw, le 17, président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo woote journée de diaspora, ànd kook ministre Amadou Serif Diouf. Ak diaspora bi yëpp ci Fu ñu mën a nekk. Loolu ci forme damay wax ne lu am solo la, parce que diaspora moom, maanaam comme ni ma ko jiitoo wax rek, Sénégal mënul baax te fekk ñoom dugaluñ ci seen loxo. Ci forme moom loolu lu baax la, mais ci fond moom man jàpp naa ne des na. Maanaam diaspora mënoon nañ def lu ëpp loolu. Dafa xawoon a war a nuru rek comme li Ousmane Sonko def si woon Italie, tam bañ a nekk benn fan, bañ a nekk ñaari fan, mu lu ko jiitu mu nekk ay waxtaan, ñu tëje ko ab cérémonie bu mag boo xamante ne président ak premier ministre rek, maanaam li mbir mi concerné ñëpp dañuy ñëw. Su ëllëgee ñu ne tey Italie moo ko xewle, su ëllëgee comme ñi koy def comme Coupe d'Afrique bi. Jar na sax di ko tirage ak di ko programmer. Waaye bu fekkee dañ ne journée diaspora la ñuy defar, diaspora am siège, mooy booy ne diaspora rek mooy en dehors Sénégal. Ñu ne fu ñu koy defee, ñu ne Sénégal. D'abord y a problème. Est-ce que publicité bi war am na ci? Est-ce que ñi ko mbir mi concerné dëgg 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 dinañ ñëw? Est-ce que décembre bi ñu ko jàpp, nga xam ne billet avion yi day seer, nit yi daanaka décembre ku ne xam ne moo nga bàyyi ba tabaski jege ngay woote dara ñooyam, nit ñi duñ ko tal, ca tabaski ba la ñuy nekk. Maanaam moment bi ñu ko defit baaxul, parce que décembre nga bëgg a déplacé woo fii entre le 13, le 10 dem le 20, le 25 décembre, ñu baree bari loolu duñ ko mën, surtout que ci diaspora bi. Ñii seen barabu liggéeyukaay dañu nekk ci feet, ñii danañ nekk ci yeneen yu bokkut ak mën a déplacé wu, te billet avion yi tamit day seer. Donc loolu lépp bu ci nekkee mooy tax man jàpp naa ne ci forme bi niñ ko defaree moom des na lu bari. Ci fond bi nag, maanaam ci forme bi moom baax na, mooy dañuy defal diaspora journée moom, loolu moom lu rafet la. Mais ci forme bi moom jàpp naa ne beneen yoon war nañ ko gën a defaraat ba mu gën a méngoo ak ñiñ koy defaral, niñ ci gën a mën a yëg seen bopp.
Ci li nga xamante ne moo aju ci woote bi.
Waaw.
Mais teewul xam nañ le 17 moom am na ñoo xamante ne dakk nañ seen yitte, ne dinañ fexe nuñ ca teewee. Boole koog dana gën a wane diaspora ci ay pàccam yu uute. Waaye li ñuy def ci réew mi yàgg nañ koo xayma. 1 milliard ak lu teg la ñuy wax ci at bi. Yenn di député sax Assemblée nationale. Ñàkk bu fi kilifa yi ñëw lu mel noonu di ngeen ko waxtaane. Ndax foofu rek la wala yem, wala diaspora ci àdduna ni muy doxee war naa gën a mën a def lu ëpp lim daan def wala?
War na ko ëpp su fekkente ne gën nañ leen cee boole. Gën a boole bi mooy ku xas ba ñëw fii préféré pour dund fi, ñu fekk la fi, accompagner la. Parce que boo demee Italie tey wala Espagne, daanaka nekk moodu moodu nii di lal di jaay mi ngi xewi bu baax. Da ngay ñëw nga jëlaat 3 ans, 4 ans, nekkaat ci benn atelier wala benn entreprise, jàng métier. Moo xam ñii ci plafond yi lañ nekk, ñi menuiserie, ñi leneen. Mais li ëpp ci ñoom nekkatuñu di jaay dara, dañuy dem nekk def formation pour dem nekk ci entreprise yi pour liggéey. Loolu ñu bari mën nañ ko témoigner ñu nekk ci fi. Léegi loolu lan la ñu war a def mooy état du Sénégal dafa war a fexe am comme fees sunu xarit Khoureychi Thiam li mu yore. Gis nañ ko, da leen ni bu ñu ñëwee Sénégal dañ leen accompagner pour ñu mën a def ay projet, d'accord. Mais suñu ñëwee fii tamit war nañ mën ne dama bëgg a def formation. Formation bi kat ci 3 ans laa koy def, mi ngi nekk 100 millions. État bi lebal leen wala mu ñëw jàppale la ñu defal.